Ngaan laale baaxu góor jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée di saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Ayca, jërëjëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jana ngeen si site bu mag di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal liberté bu ñu mën a génn wéyal seen li nga xamante ne mooy seen activité, di ñaanal réew mi jàmm. Way daw li tamit ñoo ngi leen ñaanal. Mbokk yi, ñu jëm ci bés bu rëy, bés bi nga xamante ni kenn dootu ko fàttali ci li nga xamante ni mooy làmb, muy le 23 février, mu nekk combat bu rëy si diggante Prince ak Modou Anta. Waaye combat kalaaf ya ñoo ngi ci biir, waaye ki nga xamante ne moom laa toogal muy Eumeu Junior am na si bés si diggante ak ki nga xamante ne mooy Bébé Talla, mu nekk si poule B ba. Moom nag jotagul bëre. Dama koy bàyyi mu nuyoo gën, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi, ñu waxtaan ci li nga xamante ne mooy làmb ji ak actualité. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, mais Baye Fall, maa ngi lay delloo ziar. Baa yaa ngi si jàmm. Gannaaw moom sant Yàlla, di julli seen naama, di sant sama ñaari waajur bu baax. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na suuf wooye seen kaw ak sama turandoo moo leen ak tam suñu chef de quartier, maa ngi koy ñaanal Yàlla na suuf wooye si kawam. Waaw, nuyu ñëpp, di nuyu waa Pikine, di nuyu ñëpp, nuyu sama coach moo ak ñoom Alaye Sey Zoro, nuyu daal gaa yëpp. Seex tamit maa ngi nuyu sama waa ji. Waaw, nuyu gaa yëpp.
Ndeysaan, am na nuyoo, am na solo. Le grand champion Batista, ñoo ngi lay ziar. Mais ñu gis nga jël dugg ci kalaaf bu nga xamante ni kalaaf bu neex la, kalaaf bu nga xamante ni tey jii nii bëri na ay champion yoo xamante ni ñoo ngi leen doon utal adversaire pour ñu nekk ci kalaaf bi, mais mujjul ant. Yow nga décidé pour participer ci li nga xamante ni mooy kalaaf bi, motivation bi lan la?
Poule A bi moo tax ma dugg si. Waaw, poule A bi moo tax ma dugg si.
Poule A bi moo tax nga dugg ci kalaaf
bi. Waaw, poule A bi dama war a taxaw final. Instant maa ngi final nii.
Bëree goo nga ne yaa ngi final.
Instant maa ngi final.
Luy loolu?
Lii loolu mooy gars yi maa leen mën. Poule bi.
Waaw.
Ñoom ñëpp maa leen mën.
Poule bu say jàmbaar nekk, garo gaar, Bébé Talla, nga ne yaa leen.
Ñoom ñëpp maa leen mën. Barki sëñ Ba, benn jooy laa leen def ñoom ñëpp.
Mais ci lan nga ko teg?
Ku ma si jàpp làmb ji jeex si li ma liggéey. Waaw. Ak lu ma daj. Coono laa daj si combat bi, coono. Coono bu metti.
Mais da nga xam da nga xeeb gaay wala mu demee noonu?
Non, xeebu ma leen de.
Ay, li ngay wax nii
lañ. Ay mbër lañ. Ay champion lañ, mais man maa leen mën.
Mais laalantoo goo leen nga ne yaa leen mën.
9 points lañ ma laaj. Te incha Allah dama koy indi.
Est-ce que dina yomb?
Trop.
Jaar ci Bébé Talla après nga jaar ci gaaro gaar wala say jàmbaar.
Doomu Pikine laa. Di yeewoo ginnaaw raay chaque jour.
Waaw.
Ñooñu jaaxaluñ ma.
Kon daal yàlla poule B bi yow daal classe nga ko mu dese poule A bi. Final ba yow.
Ñoom pare naa ñoom, instant final bi laay waaj nii. Waaw.
La ilaha illallah, mais le 23 février nan nga koy waaj?
Di waaj ànd ak samay mbokk, ànd ak waa Pikine, ànd ak waa ginnaaw raay, waaw, di ànd ak sama gaan bi saay saay daam. Waaw, di waaj rek.
Ok, yow bërëgoo benn journée, gis nañ première journée ba jàll na, ki nga xamante ne mooy Bébé Talla ak say jàmbaar laalante nañ. Yow instant yaa ngi si 0 point, ndax di nga ñëw le 23 février marqué 3 points?
Déggoo mel ne sama 9 points ngi ma téye. 3 nga may waxee.
Waaw.
9 la, 9 yi moo ngi ma téye sama loxo.
Bébé Talla, adversaire bi xam nga ko?
Non, nii rek.
Il est dangereux.
Il est dangereux, maa ko gën a dangereux fuuf.
Gis na mu jëflanteeg say jàmbaar.
Waaw, seetaan naa ko.
Daanaan la de.
Daanaa la, mais man français bu jaaxal allemand yi.
Woo kong bi la de.
Déggoo ma ne français bu jaaxal allemand yi moo nekk nii toog. Français bu jaaxal allemand yi, gars yi xam nañ ko.
Nu muy bëree yéem na la.
Nu muy?
Bëree yéem na la.
Non, dawul sama.
Gisee.
Seetaan naa ko. Ñu neex fa ñu ñaar di leetoo ak di ñamax ñamax, waaw. Ba temps bi jeex ñu niil. Waaw.
Comme ñoom ñoo keroog bëreewuñu dara.
Ah, si ñoom.
Ñoom.
Jàpp nañ bëri nañ, mais man jàpp naa ne ñoom bëriwuñu.
Wala da nga jàpp seen xam-xam fa la yem.
Daa mel ni du ma ne la déedéet. Jàpp nit moom mënoo ko daan moom. Non, loolu man fekkuma si.
Comme bu nekkoon yow la, foofu day jeex.
Jeex na bu yàgg. Daan naa leen bu yàgg ba seet leneen.
Ok, adversaire bi lan lañ mën a xaar sa diggante ak moom, xeex wala bëre?
Préparé naa ñaar yëpp. Su taxawee, chaque jour dama koy wax, su taxawee 5 secondes ma daan ko.
Yow di gars yi may ay 30 nga ne 5 secondes.
5 secondes su taxawee laa la wax. 5 secondes mu jëlee ko fi. Maa mun, maa ëpp doole, maa gën a féete xale.
Poids lourd bu toll nii Bébé Talla nga naan 5 secondes.
Poids lourd, si poids lourd laa jàngee bëre man, ay ñoom Sokh Jalli, xam nga, ay ñoom Pape Diaw, ñoom Demba Public, ñoom Dame Aline Naar, ñoo ma jàngal bëre. Amul frein tamit. Ñoo ma jàngal bëre, ay Rimamba. Seygo sama patron tamit. Ay Ondu la fu ñooñu noonu. Si ñooñu laa jàngee bëre.
Ok.
Waaw.
Gis nañ combat bi passé, xeex na laataa muy bëree moom Bébé Talla, ndax di nga samp jaaga répondre ko ci li nga xamante ni moom la mënee, mooy xeex bi mën na ko trop.
Le 23 maay diriger.
Yow yaay diriger yow.
Maay diriger lépp, maa koy def.
Boolee maa doo fekk lu woo koŋ.
Lu woo ko Lu xeere laa man tamit.
xeere.
Déggoo lu ma la.
Champion nga kay, ndaanaan.
Coono bu métti laa des si combat bi. Coono bu métti métti métti, musuma ko des sama combat. Waaw.
En tout cas bu ñëwul nga ñëw.
Su ñëwee damay ñëw, su ñëwul damay ñëw. Su ñëwee damay ñëw, su ñëwul damay ñëw. Maa ngi si kawam.
Jàppoon na adversaire mën na laa sonal ci dara.
Non.
Bëre ci xeex.
Non, mënuñu ma sonal.
Ok.
Mënuñu ma sonal, poule A bi, poule B bi yëpp, kenn mënu ma sonal.
Même poule A bi.
Kenn mënu ma sonal.
Waaye foofu nag ay champion ñoo fa nekk, ay ndaanaan.
Ay champion fa neex.
Ay ñàkk.
Waaw.
T-Max.
Waaw.
Bébé guy gi.
Waaw, ñooñoo fa neex. Waaw, ñooñoo fa neex.
Ñàkk bëri na ay champion fa nekk de.
Ñooñoo fa neex, maa leen xaar final. Ñooñoo nga lim.
Waaw.
Maa ngi leen xaar final.
Kon daal yow jàpp nga ne final bi yaa koy bëre.
Yàgg na. Yàgg na.
Ok.
Déggoo, 9 points ngi sama loxo ba téye.
Ok, en tout cas daal xeeb nga adversaire bi ngay bëre, Bébé Talla.
Non, xeebu ma ko nag.
Ni ngay waxee nii.
Non, champion la, jàmbaar la, gaynde la. Mais man li ma liggéey du pour moom.
Est-ce que neewoo di teg xel?
Jàmbaar.
Est-ce que neewoo di teg xel?
Non.
Naan damay xeex, boo ñëwee yaa ma gën a xam war li nga xamante ne moo xeex.
Jëf laa gën a mun ko wax man. Jëf laa gën a mun ta wax. Lu ma nekk man fii di benn bennal, ñaar ñaaral, non.
Ok.
Jëf laa gën a mën.
Ok.
Waaw.
Bu ngeen nee rëkkum daje yéen ñaar, jàppal ma jàpp.
Jàppal ma jàpp, duñ fa yegg.
Loxo ngeen fa yegg. Ah, du bëre.
Duñ fa yegg, dama ko xam rek. Duñ fa yegg maag moom. Jàppal ma jàpp di Di buuxante, man du ma buuxanteeg kenn si ñoom.
Waaw. Ok.
Dama lay ñëw jàpp, jaay la doole, daan la. Maa leen ëpp doole, maa leen dàq bëre.
Waaw.
Maa leen gën a doon bandi géew.
Ok.
Waaw.
Kon le 23 daal yaa ko fa am.
Maa ko fa am.
Ok.
Ak le 16 tamit ñoo ko fa am.
Waaw.
Ak le 15 tamit ñoo ko fa am.
Ok.
Waaw.
Le 16 boobu ñu ñëw ci combat Ama Baldé Franc bi, boobu bis tamit nan ngeen koy waajal?
Waaw, di ñaanal Yàlla Soq bu ndaw, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ama, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy. Ak Njaga Caam tamit, Yàlla na ko Yàlla may ndam sedd guy. Fii sa Sadio tamit, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Tukal, Yàlla na ko Yàlla may ndam sedd. Xaarim tamit, waaw. Ak daaw bu Texas tamit day bëre, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ok.
Doomu Lora tamit dafa war a bëre.
Ok.
Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ok.
Ak bébé Ama, gaa yëpp.
Mais di nga bëreloo Ama Baldé si diggante ak Franc.
Ñaar yëpp day bëre, day xeex.
Waaye daa mun jàppal ma jàpp de.
Ah.
Franc daa mun jàppal ma jàpp de.
Loolu de dawul sama yaram man moom. Ndax ñoo bokk saal Ama, ñoo bokk saal bi ñu entraîné fees Codé.
Yaag Franc.
Non, Ama.
Ama.
Waaw, ñoo bokk Salle bi ñu entraîné fee.
Ok.
Li ma gis man moom, li ma gis doy na ma.
Pare na.
Pare na.
Bu dee côté xeex ñoom ñaar loolu.
Su ma doon teg laa la.
Waaw.
Suñu kayitu kër.
Waaw.
Si Ama laa koy teg, ñeme naa ko.
Loolu moom sañoo ko. Seen kayitu kër.
Ñeme naa ko de.
Ci combat bi.
Si combat bii nii.
Kon Zoro wax ak yow de.
Mo.
Non, ko ci teg na.
Dégg nga loolu, teg nañ fa jeexal.
Ok.
Le 16 ñoo ko fa am, dañ koy jëli.
Ok, mooy boo déggee Franc naan Pikine ba mu daj, mbër mu ñëw ma daan la, yooyu lan la leen di def?
Loolu wax mënul neex lool xa. Loolu mënul neex, ñaari yoon la fi dugg, xaw ma ñetti yoon Franc.
Waaw.
Ñaari yoon la fi dugg war fee
mbër yëpp.
Loolu moom amul.
Loolu amul li Franc wax.
Non, loolu amul. Franc, barki sëñ Ba, su ñu géewaloon fii 10 combats doo am benn.
Yow mi.
Naax rek la am, naax buux la.
Amul dara, loolu rek la.
Xamul dara.
Loolu mënu sonal Ama Baldé.
Non.
Ci loolu noonu lu mu mëne.
Non, ëpp ko doole. Ëpp ko doole, dàq ko bëre.
Franc ëppul doole Ama Baldé.
Non, ëpp ko doole, dàq ko bëre de. Waaw.
Forme bu Ama yor nii.
Baax na, nice kañ moom instant yii déggoo la. Sama xel dafa dal si moom.
Bi forme mën na break Franc. Tenir ko.
Bëreel keneen ku dul Franc.
Dem mi-temps ñëwaat.
Non, mi-temps fan.
Gëmoo ni combat mën nañ dem mi-temps.
Non, 30 secondes Ama da koy daan nga ma la 30 secondes.
Seconde.
30 secondes la ko may.
Waaw.
Da ko fay jëlee, maa la wax loolu.
Am na solo, maa ngi lay kontaane bu baax a baax, di la jaajëfal ci li nga xamante ni mooy sa disponibilité. Temps amul, santal nga gërëm. Waaw, ok. La yor.
Waaw, santal.
Waaw.
Gaa yooyu.
Abdou Mané ah.
Waaw.
Waaw, ak Abdou Mané borom iPhone yi ah.
Waaw.
Ak Youssou.
Abdou Mar Ñambe, waaw, borom iPhone yi.
Waaw.
Waaw.
Ak Youssou Sego.
Youssou.
Sego, waaw.
Youssou.
Waaw, Sego ah.
Youssou. Ak Sego tamit.
Waaw.
Sama patron, waaw, Sego. Gide, waa Gide ak Gide tamit, waa Gide Naar ah.
Waaw, Pam Naar.
Pam Naar. Cheikh.
Waaw, ak Père ah.
Ak Papa Naar, waaw, Père.
Waaw.
Sama lonko bi.
Waa Seer.
Waaw. Ku su mel ni ay ñoom Naar Fall. Ay ñoom Dame.
Waaw.
Gaa yooyu noonu.
Palaay.
Waaw, Palaay.
Ak Fallou Koli.
Fall, waaw, Fall tamit maa ngi koy siyaar wér.
Waaw, ak Yaxya Seras ah.
Yaxya Seras tamit. Ak sama benn papa tamit, ak sama benn papa Père Melax. Waaw.
Ibrahima Thiam.
Sama benn papa bu nekk Gambie, Père Melax. Waaw. Maa ngi koy sant Ibrahima Thiam.
Waaw.
Ak Buur tamit maa ngi koy woo si combat bi.
Waaw, Baba.
Baba.
Waaw.
Cheikh Ñing tamit maa ngi koy woo si combat, Assane. Waaw.
Ak Thierno Thiam.
Thierno.
Waaw.
Thierno maa ngi koy woo si combat bi ba.
Waaw. Lamine Ndiaye.
Thierno Thiam bu zone.
Waaw.
Waaw, maa ngi koy woo bu baax.
Lamine Ndiaye.
Ak Lamine Ndiaye. Baara tamit maa ngi ko siy woo bu baax.
Toldo.
Toldo Siidi, waaw, Siidi maa ngi leen di woo bu baax a baax, waa zone yëpp maa ngi leen di woo.
Maas borom Espagne.
Maas, waaw, Maas tam maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi.
Abdou Mbacke.
Abdou Mbacke, waaw, maa ngi koy woo bu baax.
Bintu Mbacke.
Bintu Mbacke.
Waaw. Jaaji Fall ah.
Jaaji, waaw, Jaaji Fall maa ngi koy woo si combat bi.
Ak Serigne
Ak Babacar.
Ak Serigne Saliou Sow.
Ak Baye Sall maa ngi koy woo si combat. Fallou tam maa ngi koy woo. Fallou borom.
Waaw.
Kii Canada maa ngi koy woo.
Waaw.
Di woo tam sama benn papa Pogo, waaw. Maa ngi koy woo bu baax. Fallou, waaw, Fallou.
Waaw.
Diamond Choose.
Waaw.
Khalil ah. Waaw, borom Diamond Choose.
Waaw.
Waaw.
Abdou Cosmétique.
Abdou, waaw, Abdou tamit maa ngi koy woo si combat bu baax, Abdou Ali, waaw. Ibou.
Waaw. Waa Kanasum.
Kanas family. Waaw, jaamu si yoon rek di woo ñëpp. Xuja, waaw, Xuja, waaw.
Daouda Sarr.
Daouda Sarr.
Cheikh Omar.
Cheikh Omar Koné.
Waaw.
Moussa Koné. Ibou Koné. Lébu bu ëmma tamit. Sama waaj.
Marème Nara.
Waaw. Di sant tamit suñu coach yi tamit.
Waaw.
Ku su mel ni Mo. Ak Codé. Ak ñoom Zoro, Alaaji Sey. Ma texe Vie Pap ay Cheikh. Di woo waa Pikine, Pape Diaw tamit, waaw, Pape Diaw sama mag, sama patron. Waaw. Di sant tamit sama mag bu baax Alaay Sey. Sama mag, sama patron, maa ngi koy sant bu baax. Di woo tamit waa Tëngéej, maa ngi leen di woo. Di woo sama mag tamit, sama mag Seer maa ngi koy woo. Ndey Aana fa mu Touré yëpp maa ngi leen di woo. Ak fa mu Ndoye yëpp maa ngi leen di woo. Di woo waa Pikine, waa Ginnaaw Raay, waa Medina, Aïda Touré maa ngi koy nuyuwaale sama mag. Waaw, di woo waa Medina, xam nga, di woo waa kii Caaroy, sama gars yi neex foofu, ay ñoom Jazz, ay ñoom Jazz, xam nga, ay ñoom Pap ak sama gars yi neexu Gambie, maa leen woo bu baax a baax. Sama papa tamit, sama papa Père Melax, waaw. Ñaan yi day yegsi, xaalis day ñëw, maa ngi koy sant bu baax a baax, sama papa Père Melax. Sama combat yëpp da siy jàpp, maa ngi koy sant bu baax a baax, sama papa. Waaw, di bëgg ñëpp, waaw. Sama toomaaw des tamit. Waaw, kilifa gi kooku mooy suñu kilifa ñun ñëpp. Ñun ñëpp mooy suñu kilifa. Maa ngi koy woo si combat bi, Eumeu Sène. Maa ngi koy woo bu baax a baax ak kii Lanjang. Waaw, maa ngi leen di woo saa boggal ak sama boy bi bébé Zoro, kenn moom, waaw. Ak mafia kii Kër Mbay Fall, maa ngi leen di woo, ay ñoom Jazz, waaw, woo ñëpp daal. Zembere rek.